Carnet de voyage ak Adjatou Bessel. Tey nga ñuy yóbbu fi nga xamee ni mooy Tamba, mais surtout dugg ci waañ foofu, découvrir benn ci seen ay plat.
Waaw, El Hadj Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, Tambacounda nag dafa bari ay ethnie, waaye tey nag dañu jël nag benn ethnie boo xam ne ni seen plat traditionnel, ñii dañ koy tuddee fufu, ñii tuddee ko to. Ñoom nag to lañ koy tuddee. Dañuy dem rek ñu xooli ji to boobu nan lañ koy toggee, Baye Cheikh.
To nee na too lay togg. Nee na togg bi à base de mboq la. Mboq bi nag dañ koy def tóori, muy too bi comme genre pat, ñu toggal ko sauce à part. Sauce bi nag muy composé ndox buñ la ñuy def ci cin bi, teg ko, jël dëbb netatu bi sotti ci, def ci laalo bi. Loolu moo nekk plat traditionnel bu suñu dëkk Tenkoto Ñokolo. Léegi nag ñu bàyyi leen ngeen xool togg bi nu muy nuñ koy toggee. Léegi nag togg bi pare na, ñu ngi nii di waaj a yegg. Gis ngeen togg bi mu gaawee, jëlul temps te dafa neex a togg aussi.
Voilà, xele ngi ci de.
Bu baax a baax, Baye Cheikh. Xam nga togg bi na dafa nekk togg boo xam ne togg cosaan la. Maanaam tey dañuy jël mboq mi ñoom, parce que bu ñu nee to nag, mun nañ ko defaree ñambi, mun nañ ko defaree ceeb, ku nekk rek ak sa cosaan bi nga xamante ne moom nga fekk. Boo demee Côte d'Ivoire, ñoom dañ koy defaree li nga xamante ne moom mooy ñambi bi. Mais Kédougou tey boo demee, ñoom mboq mi la ñuy béy. Buñ ko béyee ba pare, daal di koy wol ci machine bi, mu nekk sunguf, moom la ñuy defaree to. Ñu togg ko, da ngay njëkk a d'abord teg ndox Mi bu baxee, nga daal di jël tuuti ci sungufu mboq mi, nga laax ko ba mu oyof, nga wàññi ndox mi. Après nag ngay def sunguf bi, di jël bant di ko yëngal ba mu nekk benn pâte boo xam ne ni da nga koy teg à côté. Sauce bi nag, ku nekk ak sauce bi nga xamante ne tamit loolu mooy sa cosaan. Ñoom nag feuille de baobab moom la ñuy defaree sauce bi, daal di ciy def netetu ak xorom ak li nga xamante ne moom mooy oignon vert. Buñ ci paree nag, Pape Cheikh, pare nañ ci, ñu daal di toog nag lekk ko. Mu nekk plat boo xam ne dafa naturel, amul dara loo xam ne nii maanaam yu ñuy saf-safal ñun yi ñuy def ci biir. Ñoom yooyu yëpp duñ ko ciy def, xorom si rek lañ ciy def ak netetu bi. Ku am sa géej nag, des fois nga def ko ci. Exemple tey plat bi, boo demee Kolda, ñoom ñu ngi koy tuddee bu ko laaleel en pël, bu ko laaleel la tudd. Ñoom Kolda dañ koy boole ak yàpp, def ci diwtiir. Mais ñii seen bos moom dafa naturel, amul diwtiir, amul dara, netetu rek ak soble, nga dëbb ko daal di koy def ci biir paay bay.
Voilà, moo tax ñoom dañuy wér.
Carrément.
Dañuy wér.
Ba pare doo xiif.
Voilà, parce que dafay diis. Est-ce que Sophie mën na ko? Ma xool moom lu mu togg.